Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu ak seeg yéen. La ca gën a fës, 74 nit yi ñu ni daal jotoon nañoo nekk en contact ak doomu Guinée boobu fi dugaloon Ebola, wér nañu péng. 21 fan ñu waroon a saytu seen yaram mat na, gisuñu ci benn doomu jàngoro, ba waral kon danañu leen libéré ñu mën a doxi seeni soxla. Jëwriñ ji moo xamle lu ni mel. Wax na it ci lu soxal doomu Sénégal ba nekk fële ca Allemagne, nee na moom itam Ebola am ak tan nimiku nañu ko ci wérgu yaramam. Doomi Guinée bi fi nekkoon it dellu si na ci yéeneem bëgg a ñibbi foofee kon ca dëkkam. Loole lépp indi na ci ay leeral. Naka noonu ci yeneen i ponk dinañu ci indi mel ni corridor humanitaire bi ñu bëgg a ubbiwaat ay bés bi ñuy dëgmal. Leneen ci wàllu xibaar, président Macky Sall xamle na ni day des dëgg ci boppu partem. Loolee mi ngi ko siiwal gannaaw bi muy dajeek ay kilifa ca Macky 2012. Loola wute loolu ak waa CNRI yi li ñu dénkaane woon, ay recommandation yu ñu defoon, xam ne ni président ngir mu mën a def liggéey bu mucc ayib te benn coow du am, faaw mu tekki ndombal tànkam ci boppu partem. Pape Diouf moom xëyee joxoñ baaraamu tuuma Mor Ngom, xam la na ni moo ko jaxase ak président Macky Sall. Loolee nag réeroo googu teewul xam la moom xam la na ni moom ancien jëwriñ ji ba tey ji day des ci biir APR, parti que président Macky Sall. Blanchiment d'argent bi ñu doon waxit danañu ci dellu si. Ab rapport scientifique si wala ni ñaan 200 ci milliards daal nañ koy setal ci koppar yu lewul dugal ko ci bâtiment. Loolee kon def nañu ci koppar reportage gëstu nañu ci dellu si. Dossier santé bi ñu jagleel ko tey jii, mbind mi ci car rapide yeeg woto yi, ku ci ne di sant sa sëriñ wala say waajur wala leneen. Sara Cissé ci la ñu xuusal lu waral lu ni mel, ña cay liggéey am nañu mu ca giseel 20 at ak léegi ñu ngi ci boobee métier, ci la ñuy suturlu. Wàllu tàggat yaram bu ñu ko ca toftalee ak yéene kaay yi dana doon xibaaru bëccëg gi ñu fas ko yéene faram fàccee. Mbokk yi, dellu di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tolloon nañu ci 74 nit yoo xamante ni dañu leen a mettre en quarantaine gannaaw daal ni jotoon nañu jege doomi Guinée boobu fi dugaloon jàngoroy Ebola. Mat na nag démb 21 fan yi nga xamante ni ci lañ leen doon suivre. Bi minuit jotee kon ca la ruus ba waral gannaaw bis bu ne doon nañ leen defal ay analyse ñaari yoon di saytu seen wérgu yaram. Gis nañu ni kon bi 21 fan yi matee dara dalu leen, ba waral daal quarantaine googee kon dina dakk. Jëriñ ji ñu dénk wàllu wérgu yaram xëy jano cag waaye taskatu xibaar yi leeral lu ni mel, waxit ci kaawu doomu Sénégal boobee kon amoon Ebola ba ñu yóbbu ko fële ci Allemagne. Nee na am na tan gu wér gu ñu nimmiku kon ci wérgu yaramam. Ponk yooyee kon juñu ne ko ci jano bu mu seq ak waaye taskatu xibaar yi. Yenn ci kay kàddoom Faty Dieng taataanal ñu ko, ñu teewlu ko.
Et effectivement.
Hôpital Fann di fa nga xam ne fa lañ yóbbu woon doomu Guinée bi di ko fajee, coppite am na ci doxalin ba, waaye nag ñi ngi dalal xelu askan wi ne leen nag lu jëm ci wàllu lépp loo xamante ni si mën naa indi jàngoro, seen xel war naa mën a dal. Lépp lu ñu war a taal taal nañ ko fa ba noppi sax. Foofee ay fajkat yu nu wóolu ñoo fa nekk, ñu xam bu baax a baax li ñuy dal. Loolee nag lu jaadu la askan wi di am ak ragal ak lu ni mel, waaye daal xel mën naa dal.
La presse arriver à calmer les
Mu doon wax moom professeur Marie Coll Seck ci lu soxal hôpital Fann ak jàngoroy Ebola, doomu Guinée boobee ñu fa hospitalisé woon ba waral daal askan wa dëddu woon ab diir l'hôpital ba ndax tiitaange di fa fréquenté, njort ni xëy na lenn mën na leen caa fekk, ba waraloon daal ñu wàññi seen tànk foofee ca l'hôpital ba. Mu ci doon indi ay leeral. Dégg ngeen ko moom professeur Marie Coll Seck li mu ca wax. Niñ leen ko waxee it, wax na lu jëm ci 74 personnes yi ñu mettroon en quarantaine, jeex na dem ndax 21 fan ñu doon saytu seen wér-gu-yaram mat na, gisuñu ca ñoom dara. Ñu teewlu jëwriñ ji.
Ay benn xale boo xam ni dafa jóge woon Guinée ñëw fi ànd ak feebaru Ebola, mu nekk benn tiis ci Sénégal ndax xam nañ feebar bi lu mu def ci yenn dëkk yi. Waaye Yàlla dimbale nañu ba nga xam ni moom ci boppam wër na, te ñi nga xam ne dañ ko doon faj wala ñu dëkkoon ak moom, ñu leen doon seet nag ndax dañu leen waroon seet 21 fan, ñooñu démb la yëf yi jeex, Te kenn si ñoom feebaru.
Nañu ci dellusiwaat ci ni mu gën a yaatu suñu xibaaru ngoon gi. Xamle na it ni daal doomu Guinée boobee fi duggoon ab Ebola, moom yéeneem moo di daal dellu cëm réewam. Corridor humanitaire it Sénégal fas yéene na ko ubbiwaat ay bés bi ñuy dëgmal. Yooyu xibaar nañu ko gën a yaatal suñu yeneeni jokkoo. Ay kàddoom leer na, président Macky Sall xamle ni fasute yéene tekki ndombal tànkam ci boppu partem bi di APR. Mu xamle ko gannaaw bi muy janoo ak kilifa yi nekkee ci biir Macky 2012. Mu xam ne ni kon day wéy di des ci boppu APR. Loole nag wuute lool ak recommandation yi tukkee ci Commission nationale réforme des institutions. Moom président Macky Sall xam ne ni CNRI mi li ñu leen santoon moo di rek ñu def ay proposition ci lu yeesal institution yi, ay réforme foofee. Loolee la waroon gëstu, waaye du kon xool ba xam day desam déet ci boppu partem. La leer mooy nee na dafay toog dëgg. Lu jëm ci seetal xaalis boo xamante ni sellul, blanchiment d'argent, lu ca takku ci koppar 200 milliards ak lu tekk dugal nañ ko ci suuf ak i tabax. Enquête boobu moo tukkee ci CENTIF. Ki di kon professeur Babou di économiste, xam-xam màcc ci wàllu koom, def na ci nag ak njàngat ak lu waral secteur informel yeeg yu ni mel ñu ciblé leen ci yëf yi. Mu di leerali Ibrahima Kamara ànd ci ak Alioune Diagne ci caméra bi.
Secteur immobilier di tabax mu bari mu ñu seetlu ci réew mi mooy teyal xelu CENTIF, di kuréel bi saytu alal bu law mbaa bu lawul buy dugg ci réew mi. Waaye ndax loole mënees nañu see sukkandiku ngir àdduna lu bari ci koppar yooye ñuy tabaxee kër yooye lewut?
Ndax dafa mel dañuy jaawale weexal xaalis muy sàcc di yëfi bandi, xaalisu drogue, xaalis bu lewul ak li xew Sénégal. Li xew Sénégal mooy dañoo mënul wone xaalis bi fu mu jógee.
Bëri immigration lañ nekk, bon, dañuy liggéey lu leen si yàlla wërsëgal, ñu envoyé leen ko, ñu envoyé ñu ko pour ñu jàppale leen si tabax quoi.
Jëflante xobet xobet bu amul këyit, dencal sa bopp sa koppar bokk na ci màndarga yi tax xel di faral di tey ci koppar yooyee, ndaxte loole la Sénégalais yi taamu.
Waaw, franchement am na yu bëri yoo xamante ne jaarul si banque yi, parce que boo xoolee nit ñi dañuy yóbbante bon.
Da ngay gis tey sàmmkat bu dem jaay ay nagam, dem tabax ci këram. CENTIF ne ñooyu xaalis yooyu nag bokkut ak ku sàcc, kooku sàccul. Mais Sénégal moo tëddee noonu. Nag dañu nekk réew moo xam ne li ñuy wax bancarisation, maanaam nit ñi xamuñu banque.
Waa bitim réew di fi dugal koppar bu toll ci 700 milliards at bu jot, ñoom it ñu tudd leen ci mbir mi.
Ci biti réew la fay jóge ci alal mën na tabax réew mi. 700 milliards. Ah, loolu nag comme bu mu dugg boole ko cadre yi ne ci réew mi, ah, te yàlla may la leen ko ay businessman, le commerce qui marche un peu. Moi je crois que quand même Sénégal mérité woon na sax immeuble yu ëpp yi.
Su amee beneen fànn buy tey xel lool ba raw tabax mi ci réew mi, du leneen lu dul luwe ak njaayum oto bu bari bi lëmbee réew mi jamono ji, ci kàdduk professeur Babou.
Xëy na janoo ak waaye taskatu xibaar yi, moom Pape Diouf daal di joxoñ baaraamu tuuma Mor Ngom. Jàpp na ni moo ko boole ak président Macky Sall. Réero gi dox diggam ak njiitu réew mi ma nga tukkee ci Mor Ngom moomee. Terewul nag Pape Diouf leeral na ni mi ngi des ba tey ci biir APR. Mu xëy kon woo taskatu xibaar yi àggee leen nu ni mel. Ñu yebal fa suñu ndaw Bintu Lum, mi ngi ci ligne bi. Bintu, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Kon Pape, niñ ko waxee, xëy na wax la ko naqari.
Waaw, comme ni nga ko waxee, moom daal tey dajeem ak taskatu ci xibaar yi, liñ ci mën a jàpp mooy taxaw seetlu la woon pour xool actualité yi nga xamante ne bii moo nekk ci dëkk bi, procès Karim Wade ni muy doxee ak ni mu fësee ci actualité bi ak ni ko média yi couvrir. Moom Pape Diouf mu ni ñaawlu na ko, ndax daal nit ñi war nañoo lijjanti leneen lu dul waxi Karim Wade. Digganteem ak Mor Ngom aussi, moom Pape Diouf mu ni yëg na li wax ju ñaaw li Mor Ngom di teg ci ndoddam gi lépp, waaye moom mu ni ñàkk tontoom du ñàkk faydaam, waaye dafa am loo xamante ni bii esprit de dépassement la ciy demee. Digganteem ak Macky Sall, moom mi ni mi ngi ànd ak Macky Sall fi mu toll nii ba keroog muy ñu koy wan leneen lu war a tax mu jóge ci Macky Sall. Waaw, loolu daal moo gën a fës ci daje bi tey. Wàllu agriculture ak taw bi nga xamante ni bii yéex na commencé itam, Mor Ngom wax na ci, ndax moom xam naa ni du loo xamante ni bii lu sénégalais yi maîtriser la, ni domaine yàlla la ko Mor Ngom jàppee.
Loolu daal ngoone moo gën a fës ci li xawoon tey ci rencontre boobu.
Ñu gërëm ko Bintu Lum, dinañu ci dellusiwaat ak ay kàddoom nit li ci làmmiñu borom la dàq. Incha allah suñu xibaaru ngoon yi di ngeen ci dégg Pape Diouf. Xibaar yi moom leer na, tukkee ci xalif général kuli Murit, doomam Serigne Cheikh Mati lay kon waxal ko ci mu naqarlu nag moom xalif bi lu jëm ci président Macky Sall bu koy faral di seet si yuuxoo ya mu cay ni mu gis ni loola du worma te yoonu Murit santaanewul lu ni mel. Ñoom teraanga la ñu xam ba daal bëgg nañu lu ni mel dakk. Kàddu yooyu mu yëkkati niñ ko waxee doomam kon moom moo ko siiwal, wax ci micro Modi Gaye.
Président bi nga xam ne sëñ bi ñëw na fi ci Ndakaaru gii ngir lam baaxoon def ujaaj yi nga xam ne at mu jot day jël ci liggéey mi liggéey sëñ Tuubaa boole ko ci di leen gunge ñuy dem Baytullaahil Haraam ngir defi seen farata ak aju ak siyaare ji Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolee président yëgaat ko, jóg ay tànk ñëw fii siyaare si ko. Te nun waa kër sëñ Tuubaa ñuy taalibe sëñ Tuubaa yi amuñu kër sëñ Tuubaa amul lu teraanga, njaboot sëñ Tuubaa gi amuñu lu teraanga. Kon bu jógee ñëw ci ñaari yoon yoo xam ne dafa jóge am lu ko salteel loo xam ne kenn xamul fu mu jóge, te Sëriñ Tuubaa léppam aw yiw la. Waxtu woo jógee ñëw ci moom njariñ rek dafay jëlee ji, dafa jëlee lor. Ña nga xam nag dañoo jóg yor loo xam ne bokkut ak loola, ñooñu nañ xam ne bokkuñu ci te duñ ci bokk, ndax Sëriñ Tuubaa jàmm la woote, Sëriñ Tuubaa këram jàmm la, ëttam jàmm la, néegam jàmm la, léppam jàmm la. Teraanga it ci yoon wi lañ ko fekk. Nuy ñaan nawet bi nga xam ne ci lañ nekk, saa borom àggale ko te muurloo ko, te li nga xam ne mooy tawat ji ñuy wax Ebola, saa borom tegg ko ci réew mi, sànni ko ci àll ba mu bañ a teggati ci kenn, mu jeexal ko ci àdduna. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nawet boobu sax ci la ñuy wax, ndax amal nañ ci benn ndaje conseil interministériel daal di koy xayma ba fi mu toll. Ñu ngi koy rafetlu nag ak liggéey yuñ ci am. Gis nañ ni daal tax na ci gox yu bari mën nañ faa moytu lu jëm ci wàllug mbënd mi, ci logement sociaux yoo xamante ni def nañ ko jagleel ko ñi nekkee ci zone yooyee inondé. Xayma nañu koppar ya ca dugg toll na ci 17 milliards la tukkee ca ndaje mag Ndeye Mbose Si.
Fexe ba bu mënd amee ñu saafaraal ko bokk na ci li gouvernement gu Sénégal def yitte. Jëwriñ bu ñu dénk wàllu moomu nee na kontaan na ci bilangu ren bi.
Dëgg la, tawul lu bari, waaye defe naa taw yi fii jot a taw ay taw yu mag la. Liggéey yu mucc ay bi nga xamante ne que président Macky Sall entreprendre na ko ba def ko ci banlieue bi, loolu bokk na ci li nga xamante ne que vraiment dimbali nañu bu baax a baax a baax.
Bu ren weesoo, autorité yi jël nañ ay matuwaay ngir waajal nawetu déwén.
Mesures yi ñu fi jël mooy que blocage yi nga xamante ne que jotoon nañ ko nemmeeku, lu ci mel ne que yenn travaux structurants, maanaam yenn travaux yoo xam ne de façon définitive bëgg nañ ko def, nan la ñuy fexe ba blocage yi ci amoon mu deñ. Blocage yooyu ñu ngi ci seetlu woon lu ci mel ne que travaux yu Gounass yi bokkoon na ci, yu ci mel ne que yu Kër Massar yi. Buñ ko finaliser vraiment dinañu permettre ba fii ki at lu jëm ci wàllu pompage, loolu amaana dina doon loo xamante ne dinañ ko bàyyee côté.
Ngir dimbali ñi nekk ci mbënd mi, tabax nañ ay dëkkuwaay lu tolloog ci 17 milliards bu ñu ko xaymaa.
Logement yooyu 2000 logements sociaux la. Travaux yi li ñu ci dugal ci xaalis 17 milliards la. Loolu mën nañ ko wax muy xaalis bu bari. Am na ñoo xamante ne que nangu ñoo jóg, mais bëgg nañu ñu convaincre leen, xëy na lañ ciy ragal muy ndox mi ak courant bi, yooyu yëpp ñu jàpp ne buñ ko saafara amaana ñoom dinañ sawar ci di jug di dem foofu ndax ñu mën a fee am seen noflaay.
Bu nawet jotee, ñi dëkkee ci capitalu Sénégal di sonn lool ci ndoxu taw yi. Ñu bari jot nañ cee jël ay matuwaay, surtout ci banlieue bi.
Beneen coow ci mbiru élève maître yi, ñoo ñooy jege 700 bootu nag ci kuréel joxañ jëwriñ ji ñu dénk wàllug njàng mi daal ni ñoom ci seen bopp ñoom ñoo violé texte yi, jalgati ko. Am na it leneen lu ñu tuumaal administration bi, nee nañ dañoo fraudé ndax lu toll ci 20 élève maître ak ñett dugal nañu leen ci seen wàllu formation googa te dëppoo wuñu ak charte ya foofa. Ba waral daal bëgg nañu nag mbir mi leer. Ka ñu ca dénk seen kàddu di wuyoo ci turuk Mamadou Dia, wax na ci ak Lamine Diédhiou, caméra Younous Diatta.
Demoon nañ démb Thiès parce que dañoo toog fii di def ay point de presse yu bëree bëri di interpeller ministre bi si 23 cas yooyu nga xam ne dañ doon rumandaat ne ñu ngi def formation Thiès te defuñ concours. Léegi ba ñu demee tam si lu yàlla def rek, directeur centre ba moom confirmé nañu lool, ne nañu élèves maîtres yooyu ñu ngi fa di def formation te defuñ concours te am nañ bac, te ñun bac lañ am. Plus ministre bi moom ñëwut ne dañuy dàq.
Te def nañ 5 mois de formation, te ñooñu di def formation amuñ benn yoon droit de formation, ndax arrêté bi sa waay wax léegi dafa leer. Arrêté 00 41 82 boobu noonu di 11 juin 2012 dani kenn amul possibilité def formation tant que defoo concours, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk ak loo mën a nekk, moom amoo droit de formation tant que defoo concours. Ñooñu ministre bi si boppam di ñuy wax fraude, moom mooy fraude bu njëkk bi, mooy fraudeur bu njëkk bi, ndax boobu léegi nii amagul benn info réponse bu mu ci andi. Président de la république moo wax ne du protéger kenn, ni ministre, ni président assemblée, ni premier ministre moo ko wax. Te ministre bi dafa violer arrêté yëpp ak loi yëpp.
Ñeneen ñu bootu ci association Daral du Sénégal, ñoom daal yëkki nañ seen kàddu wax ci tabaski gi ñuy dëgmal, dalal xel yi, nee nañ kon xaar dana am ba mu mat sëkk. Ñoom éleveurs yooyu it wax ci lu jëmit ci problème yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteel, teg nañ ci it naqarlu conseil interministériel bi ñu fi defoon ci wàllug tabaski ji, seen ñàkkuk teewaay, nee nañ kenn boolewu leen ci, te nag kenn waruli woon war kenn waru leen ci woon ëppalee. Loolu lépp nag wax nañ ko ci janoo bu ñu seq waa taskatu xibaar yi. Ba fara ñi ngi ma nga foon ak Thierno Laurent Mendy.
Sàmmkat yi nekk ci daral bu Seras ne dafa jotoon nag ñu daal di taxawal ab association ngir xeex jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel seen bërëbu liggéeyukaay. Ña fa nekk nag ne daa jot ñu daal di liggéey ci tey bakkan.
Li ñu soxla mooy état mu lépp lu muy dugg mu boole ñu si, ndax ñun dalal bi mooy dalal bu mag si Dakar, nekk dalal bu mag si Sénégal. Kon yaakaar naa ne état warul dem di wax ak keneen ba mu des ñun.
Saa su ne ñuy am ay jafe-jafe ci bërëb yooyu, li ko waral moo nekk manque d'organisation. Ne gis nañu nag ci vayub tabaski bi nag agression yeeg ñàkku kaaraange bi fës na fa lool.
Chaque année day am fi ay agresseur, chaque année day am fi ay agresseur, te agresseur yooyu bu tabaski bi wàcc te agresseurs yi bokkuñu fi, du ñi ñu dëkk si daral bi.
Tabaski ji waaj
Tabaski bu jotee lañ fiy ñëw pour profiter waale, te boobaa day naan xale yi ñooy sàcc yi, xale yi daral ñooy sàcc yi, fekk na du loolu.
Di dalal xelu jullit yi na xar du manqué benn yoon.
Dañuy fexe bu ñu contacter ministre bi ñu contacter, dem nañ fa waxtaan nañu ak moom, moo xoon ne dinañu recevoir, bu ñu recevoir, bu recevoir si teel, kon dut bii du ko am.
Ah, am na tuuti de. Yaakaar nañ dina am de.
Yaakaar ngeen ci bu baax.
Waaw.
Ay xar prix ñaata lay jar?
Ça dépend. 60 000 ba 100 000.
Ñu wax ci village yi daal xar yi bëri nañ, mais xar fu mu doon nekk ba tey mu ngi fay nekk.
Ci bi la ndaje nag nga xam ne ñii di association boobu nag taxawal ko ngir éleveurs yu Sénégal yi, ñu ngay ñaan ñi nga xam ne ñoom ñooy yarkat yi ñu jaay lii di xar yi ci njëkk boo xam ne nag ku ci ne mun na cee jot. Li ñuy ñaawlu moo nekk liñ leen boolewul ci conseil interministériel bi ñu amal ci tabaski bi, ndax ñoom lépp lu jëm ci wàllu xar ñoo ko gën a xam képp ku ciy yëngu.
Ñu wax ci wàllu grand place yi, ñooñu la ñuy seeti tey jii. Lu jëm ci mbirum carte ak belote danañ ko fay faral di amal, waaye bu ko weesoo dañuy dem ba ay xaritoo dëgg daal di cay feeñ ca ña nga xamante ni ñoom ñoo fay fréquenté yooyee grand place, dem ba mujjee mel ni ay mbokk. Waaye gis nañu it ne bu dee bu njëkk ba daana bari, léegi mel na ni dafay gën di néew. Mu di reportage di Saprera mu ànd ak Adama Gueye.
Babacar Touré di jàngalekat bu retraité, Ousmane Bakhoum dipp sëriñ, ñaari destin yu bokk benn bëgg-bëgg di ay grand place.
Fii am na ñu bëri ñoo xam ne fii laa leen xamee, ñu sëq jam di demalante, te grand place bi moo ko waral.
Man damay toog tey di chômer, ñuy daje fii, am sama benn xarit boo xam ne mbaa sama nattaango boo xam ne day ñëw fii di bul ci grand place bi mbaa muy damye, gis ne yow da ngay chômer mais yor nga métier nangam, gis na koo xam ne soxla na ku mel ni yow, mu jël la.
Grand place baaxoo damier wala belote, donte sax loolu gën a fës ci toogaay ba, Babacar Touré jàpp ne loolu am pola gu ànd ak njariñ.
D'accord, jeu de belote ak damier am na ci grand place, même am na grand place yoo xam ne boo fa demee am na ay yeneen jeu comme li ñuy naan yoote. Boo déggee nit ñi di créer loolu pour am culture intelligence bokk na ci.
Fii ci usine benn tali, waa grand place bi dañoo taxawal benn caisse de solidarité. Xaalis boobu ñu faral di si jàppalante ci seen biir.
Jàppale parce que li ñuy def ci grand place bi, dañuy jënd di ci teg xaalis, ah, di ko def kees. Kees boobu ku ci am jafe-jafe ci ñiy tase ci grand place bi, mais dañ ciy dindi jàppale la. Yaa xam nga feebar mbaa nga am ku feebarle mbaa ngay ngénte mbaa ngay céetal, dañ ciy jàppale ay nit.
Ndakaaru gënoon na fee bari ay grand place, nga doon retraité wala sax ngay liggéey, ku nekk amoon sa place su bopp, waaye dafa mel ni crise bi dafa jaar ba tas na grand place yu bari.
Ñu wax ci mine daan doole yi, gis nañu ni seeni jafe-jafe dafay mel ni day gën a bari. Yàgg nañoo jooy payoor yu néew, condition de travail yu metti. Léegi nag bu ñu ci boolee di leen sàkku ba di leen faat, loole lépp day jur ay coow. Mu mel ni nag li ñu naan convention 189 bi kuréelu ko mbootaayu xeet yi tëraloon ci seen anami liggéey, condition yooyu Sénégal ba léegi signé gu ko. Loole nag kuréel gi mbay mi ne daan doole fii ci Sénégal naqarlu nañu ko, seetaan ngi kilifa yi boole ci seen anam yooyu ñuy liggéeyee. Mu di reportage Fatimata Ba.
Togg, bale, fobeere, fóot, moom la Roqaya di def ci kër gi benn étage. Weer wu nekk ñu koy fay 6000. Liggéey bi metti lool ci jànk bi am lu toll ci 16 at.
Xaw naa métti moom, ay 6 heures yooyu laay yeewu, ndax man 7 heures laay xëy si. Xaw naa métti tamit ndax ci kaw la ba ci suuf maa koy defar, waaye damay togg añ. 30 000.
Ci ginnaaw ree gu neex gi, Roqaya ànd ak tiitaange ginnaaw bi ñu gisee ni sambabo yi léeg-léeg ñu fekk leen ci kër gi wala sax ci mbedd yi def leen naka sudul noonu.
Dakar moom xam nga ne wóorul, looloo may tëjji buntu bi, su kenn fogee damay naan kookan la ba pare avant may tijji, mu ne ma man la kenn, pare ma soog a tijji.
Moo tax ñu jënd ñu soxla kay. 8h30 ay nii.
Sénégal ba tey nag sàmmontewul ak convention 189 bu Nations Unies bi nga xamante ne day rafetal nekkinu liggéeykat yi ci kër yi, waaye association bi nga xamante ne madame Ndour moo ko jiitee, ñoom jël nañu seen matuwaay.
On essaie de.
Dañuy dimbali xale yi, wattu itam seen kaaraange ci biir kër yi, ndax am na fu ñuy tëdd, ndax dañuy lekk lekk bu baax ci kër yooyu ñuy liggéey. Payoor bi itam dañ koy xool bu baax a baax laata ñu leen di jox ay jànk. 7000 la jàpp 20 000, te bu dee sax kër étage nga yor nag, boo ñu seetsee dañ la naan rek mënuñu la jox benn jànk. Kër étage ñaar ñoo ko mën a liggéey. Convention bu Nations Unies bi nag ñun Sénégal ratifié wuñ ko, waaye ñun suñu association bi mu ngi koy doxalee.
Pour protéger les domestiques.
Bu weesoo liggéey gu metti gi ñu def ci biir kër yi, léeg-léeg ñu leen di faral di sàkku yi le jànk, mu doon xeetu fitna yu metti ci xale yi. Bu ñu seetee ni lenn rek moo leen tax a jóg, moo di dimbali seeni waajur.
Ñu yegsi ci dossier bi tey ji nag ñu jagleel ko mbind mi ci woto yi nga xamante ni ñoo ci nekk ci tali bi, transport en commun yi, rawatina car yeeg taxi yi. Dem nañ nag ca garage Lat Dior fekk ji fa chauffeur sa, ku ci nekk ak la nga bind la waral nga taamoo bind lu ni mel. Wax nga ci ñi nga xamante ni te ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowu. Am na kuñ ci giseel, Mamadou Ba lay wuyoo, ëpp na 20 at kon mi ngi ci métier moomu. Jàpp na ni kon ci lay suturloo. Mu di gëstu Sara Cissé, caméra Modou Diop.
Bu weesoo seen melokaan yu wute, dawalkatu daamar yi di def transport en commun am na ci yeneeni fànn yu ñu wute ak yeneeni oto yi. Chauffeur si di ko fesal, ku ci nekk di ci àddu.
Waaw, loolu moom li ko waral leen la rek, yaar la daal, mooy lii ngëm-ngëm la, lii léemuwaay la. Xam nga Sénégal moom sëriñ si dañ fi am doole.
Pas léemu waale, léemu waale moom yooyu ay deuxième la, yooyu yu fi jeex na fi, ay waxu démb la woon. Jamono léegi ay démb yooyu jeex na fi léegi, yooyu amatul. Oto doo ko defaree mu nice, client su ko gisee day bëggee, day ñëw dugg.
Ca garage Lat Dior moom Mamadou ràññee nañ ko fa lool. Mi ngi war a toll léegi ci 30 at ak lu topp. Moom 20 at a ngi nii mu yëngu ci liggéey boobee.
Ñu bëri dañ may laaj sax lu tax saa jàngoo affaire bi, lu tax nga mun ko nii wala leneen, xam nga. Mais xam nga rek lu ma jëlee si doomu père bi la sax. Mais à lever la ñuy kii mooy utiliser sa xel ak sa loxo. Des fois ñu am benn soog bu ndaw quoi, soog bi bu ñu ñëwee ñu xam ne ancien la ci biir la, ñu naan indil 100 rek ñu defaral la ko. Mais à part loolu moom 1000 francs la jëm kaw ko.
Client yi tamit di àddu ci mbir mi, donte duñ ko seetlu bu ñuy yéeg ci oto yi.
Maanaam bu ñu ñëwee ci oto bi rek, li ñu concerne mooy dugg ci oto bi dem ñibbi.
En général bus bu ma intéressé rek, bu ma xam ne moom mooy yóbbu ville wala mu may yóbbu ma ñibbi sama kër rek, moom laay jël.
Kéba moom gis ne nitu yàlla yooyee di bind seeni tur ci ay oto mënoon naa ñàkk.
Quand on écrit sur une voiture, la plupart.
Man fooguma ni loolu sunu aada la. Bu njëkk dañ ko doon def rek si oto liggéeykaay yi. Léegi nag ku jóg bind turu sëriñam, mën ngaa bind sa turu société wala turu GIE bi nga bokk. Loolu mooy transport en commun.
Ça, c'est pour différencier les voitures.
Màndarga yooye di fësal ngëm-ngëm ci réew mi di mbir moo xam ne mel na ni borom oto yi noppeeguñu bàyyi ko.
Tàggat yaram ñu doore ko ak basketball, équipe nationale ci wàllu góor ñi léegi féete ci fanweeru place bi ci rang bi ci àdduna bi. Fii ci Afrique nag, bu ñuy xool équipe yi yëngu ci wàllu basket, ñi ngi ci ñeenteelu place bi. Góor gi si ak i ñooñam kon mel ni gannaaw seen teewaay ca Coupe du monde bi, gagné nañu yenn ci poñ ci wàllu classement bi. Handisport kon la ñuy wax, fexe ba daal am benn équipe nationale bu dëgër ngir Jeux olympiques yu Rio 2016 ci la ñu nekk. Loolee kon la ñu bëgg, waaye loolee lépp nag dafa am lu mu laaj. Ndem sax kii di Santé Agne jàpp na ni Sénégal kon war naa mën a am lu ni mel ndax ñu xarañ ñi ngi fii. Cheikh Tidiane Dione ak Adama Gueye wax ak moom.
Dafa def nag yàgg nañu def suñu championnat ba tey jii am nañu yaakaar ne am nañu équipe nationale boo xam ne mën na qualifier bu basket ak bu athlétisme, mais bu basket moo tax ñuy wax tey mën na qualifier ëllëg Jeux paralympiques. Lu tax? Dañu am plusieurs joueurs yoo xam ne fii lañ leen formé, championnat Ndakaaru bii, Sénégal bii la ñu génnee. Actuellement ñi ngi jouer dans les plus grands clubs européens, ñii ngi jouer Italie, ñii ngi jouer France, ñii ngi jouer Espagne. Mët nañu lu mu gàtt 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 une quinzaine. Suñ leen boolee ak ñi mën fii, war nañ mën a am équipe boo xam ne bi ne dañuy dem jongante ji pour qualifier Jeux paralympiques. Loolu mooy sama pari.
Ñu des ba tey ci wàllu tàggat yaram ak football. Abdoulaye Sarr mi ñu teg léegi ci bopp direction technique Génération Foot rafetlu na ko, gis ni nag jot na amit yaakaar amal fa liggéey bu rafet. Abdoul Aziz Kane ak Abdoul Ndoye ci leeral.
Génération Foot bëgg na def ay jéego ngir nekk club yi gën a baax ci Sénégal. Mu mel ni looloo tax dirigeant yi dem jëli Abdoulaye Sarr ngir mu nekk seen directeur technique.
Pour man, Abdoulaye Sarr bokk nañ si ñu gën a ay si Afrique. Et comme que man sama objectif tey mooy que Génération Foot nekk parmi les meilleurs si àddina bi yëpp. Loolu suñ su bëggee nekk, il faut que ñu am ay joueurs, il faut ñu am ay entraîneurs yu xarañ. Te tey su ma xoolee lépp lu nekk sama wet, Ablaye Sarr tey xam naa ni tey su ñëwee li ma bëgg dinaa ko am.
Lii nar a nekk expérience bu bees pour kii fi nekkoon ancien sélectionneur du Sénégal.
Fii liggéey moo ñu fi indi, mais liggéey boo xam ne dañ ko jël jaarale ko ci centre bi pour yóbbu ko ci footballu Sénégal ak footballu àddina. Bon, defe naa ne suñu ñëw fii du loo xam ne dafa wadd nii rek, lu ñu dox lu yàgg la.
Moonte Abdoulaye Sarr mënoon a des Ligue 1 ndax amoon na ay club yu ko bëggoon. Lii nag moo tax mu jóge Ligue 1 boobee ñëw ci centre de formation bi.
Club yi du jeex, lu nekk war nañ ko fa mën a def, mais am na loo xam ne nit ku ne aussi da koy tànn ci yoonam. Man ci suma yoon bëgg naa fu ma nekk di def li ma bëgg a def, kooku ci kàntanu suñu borom. Tey fi ma toll ak ci àddina ak fi ma jaar, xëy na defuma lépp ci football, mais football bëgg naa ko te it dinaa si jéem a waslu àq, jox ko àqam ba mu mat. Bon, defe naa ne njàng moomu fi indi du rek njàngale, ndax àddina saa yoo yeewoo am nga looy jàng.
Tey jii Génération Foot mu ngi National 1, waaye mébétu dirigeant yi mooy fexe ba nekk club bi gën a baax ci Sénégal. Mu mel ni mission bu bees taxaw na pour kii di Abdoulaye Sarr.
Ñu gërëm ko moom Abdoul Aziz Kane. Yegsi ci yéenekaay yi la ñu xëyee tey ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Le lion qui dort di Macky Sall yeewu na ba yeete njiitu réew mi ci mboolem yéen kay ñu xëyandool. Ubbil Populaire démb la daje ak waa Macky 2012 ci seen daje ba yéen kay bi nañu wala waa Commission nationale réforme institution ak la ñu tënke woon ci assise nationale Macky Sall.
Ko indiwaat ko ndax ca ndaje ma xamal na leen ne moom Macky Sall xam na bu baax li coalition Macky 2012 def ci palam ak faluwaatam. Mouvement bi di mouvement Siré Macky mooy mbootaay yi ëmb ndawi Thiès yi ngir ñu ànd ak Siré Dia njiital poste falaat Macky Sall. Walfadjri nañu waaye du yomb nag ne fitnay politique ci boppam mooy bëgg sax ca Thiès ni ginnaaw ni ñu fi defoon Cheikh Kanté ba muy dem ci meetingu Mbaye Diouf ba noonee la ñu bëggoon a def gaay yi mouvement Siré Macky yi démb. Nepp ralliement la ñu organisé woon ndax gaay yu bari dañoo jóge fa ñu nekkoon dem fekki mouvement googee bëgg ànd ak ñoom Lamine Gaye ñu ànd ak Siré Dia ngir falaat Macky Sall. Ralliement ga nag moo neexul ñu bari. Yéen kaay bi dañu ca ndaje ma ba porte parole ba Mohamed Loppi jëlee kàddu ko di wax ba xamle ne benn dëkk ñaari gaar, soxla wu ñuy Messi, soxla wu ñu ay sauveur, ne am na fi Siré Dia bu ñu ko doyloo mu liggéey dëkk bi. Yéen kaay bi dañu wax joojee la ñu bari ci ñoom bëggutoon a dégg ba tax ay nervi yi ñu ne Ndakaaru la ñu leen jëlee bëggoon a yàq ndaje ma. Grand place dañu waaye koppati mbokk mënoo koo jëw ne daanaka genn wàllu Thiès gi yëpp ña nga ca mouvement Siré Macky ngir falaat Macky. Loolee nag Lamine Gaye may coordonnateur mouvement bi nañu ci yéenekaay bi moo tere nelaw gaay, waaye dara ku mu neex ak ku mu neexul Thiès moom Siré fi nekk. Keneen ku fa nekk tey mel ne kuy bëgg a yàqule moo di Idrissa Seck. La Sénégal nañu député ba Cheikh Tidiane Diouf ci dem la jëm ne démb njiitu réew mi Macky Sall dalal na ko ca palais ba te it ay gaayam la ñuy sàkk ci moom Cheikh Tidiane Diouf moo di mu jógee ci parti réew mi te dem fekki parti njiitu réew mi. Njiital réew mi di Idrissa Seck ak li mu soppi woon taarix dem jébbalu ci murid ya. La Sénégal di laaj ndax du loolee tax député ba Cheikh Tidiane Diouf bëgg ko bàyyi. Populaire nañu leer na ko nañ amu ci sikki sàkk li Idrissa Seck boole boppam ci waa Touba moo tax député bi Cheikh Tidiane Diouf génne ko ci boppam. Macky Sall ci boppam ak yuuxu ya ñu ko doon yuuxoo ci HLM keroog ba mu demee seeti Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké waa Touba bégguñu ci. Xibaar baa ngi ci grand place. Serigne Bara Matiley di doom ci Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ñaawlu ko ba fu ñaawlu yam ne ñi def loolee bokkuñu ci waa kër Serigne Touba te duñu ca bokk. Sud Quotidien nañu loolee waa Touba ñaawlu nañu ko. Li ñaaw ba yegg ca lool moo di li dal ujaaji Sénégal ya ca Médine. Ubbil Observateur. Ministre Arabie Saoudite bi amee wàllu àcc ci Arabie Saoudite yéenekaay bi nañu moo bloqué ijaaji Sénégal yi ci Médine. Nee nañu mètre duñ ko fa buuse jël seeni passeport. Li ko waral nag nee nañu nguurug Sénégal moo leen ameel 5 milliards yoo xam ne daaw ba ren ñoo ngi leen di dawloo aj gu nekk ak la ñu leen di wax. Loole nag dañu cee tàyye moo tax ñu téye passeport ujaaji Sénégal yi. Tey ji ci àjjuma ji la ñu waroon a jóge Médine dem ca Makkatal Mukarram waaye kenn du fa jóge. La ci gën a doy waar nag yéenekaay bi nañu moo di privé ca la ñu bokk. Ñoom privé yooyee la leen togg fitna moo di seen ujaaji hôtel ñu nekk tey la ñu ko war a génn ndax réservation ko tey lay jeex. Boole cekkit dañ faa war a génn may ñeneen ñu dugg bu ñu sàgganul ca mbedd ya la ñuy fanaan. Teg ci sa commission guy organisé aj gi bi leen wàllu Observateur laajee borob 5 milliards boobee nu mu demee liñ leen xamal moo di yéen a ñu ko yëgal ñun mosuñoo yëg borob 5 milliards bu Sénégal amel Arabie Saoudite. Sénégal leneen lu ko togg fitna bokk na ci Ebola gi. Walfadjri nañu doomi Sénégal yi demoon Guinée ci vacances war a dellu si ndax léegi tey école tijji nan la ñu duggaatee ci réew mi ndax dañoo tëj frontières yi. Lii mooy li leen jaaxal. Gi mi préparateur physique bu Modou Lo li ko jaaxal xëy na ko xwaa sunu làmb gi ne ñu amul benn problème ak Modou Lo waaye lu tax Modou Lo dootul entraîner ak moom lii mooy li ko jaaxal. Triple S doomi Double Less di Balla Gaye gi ne ñu noppi woon na ngir teg ci taabal ji 4 millions ngir ma koy entraîner waaye maa ko bañ. Leneen li ko jaaxal moom gi moo di Modou Lo mi mu doon entraîner saa yu amee combat moom gi nee na day feebar.
Ñu gërëm ko di ko sant moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñu àndoon ak ñun ci xibaaru digg bëccëg gi. Rédaction bi incha allah dig leen daje 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar lay doon. Ñu yendu ci am.